Moo tax bàyyi ne ko wal kullu minhul kullu batnan wa zahiran wa bahrun siwaahu maanaam fii masrabu. Yonent boobu nag, bàyyi mu ne dafa am Muhammadu Saxiir ak Muhammadul Kabir. Soo bëggee wax ci Muhammadu Saxiir, mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Waaye boo bëggee wax ci Muhammadul Kabir, mooy Muhammad mi nga xam ne rasulun min Allahi la, yatluu suhufan mutahharatan. Moo tax bàyyi ne rasulun la wa aslu naasi maa'un wa jandalun wala indun fi zaaka zamani mu'annisa. Moom mooy cosaani am-am yi. Benn bés daf ne Jaabir: yaa Jaabir, axbirnii bi ayyi shay'in xalaqahu Llaahu qabla al-ashyaa. Yow Jaabir, wax ma li Yàlla njëkk amal balaa muy amal mbir yi. Jaabir ne ko loolu Yàlla ak yonentam ñoo ko xam ne. Mu ne yaa Jaabir, inna laa xalaqa bi kulli shay'in nuuru nabiyyika min nuurihi. Yàlla ba muy amal dara ca leer yonent bi la amal, mu jógee ko ci leeram. Fa ja'ala zaalika nuur yaduru haysu yashaa'u laa bi qudratin wa lam yakun fi zaalika al-waqti lawhun wala qalamun wala jannatun wala naarun wala malakun wala samaa'un wala samsun wala qamarun wala jinnun wala insiyun. Booba dara amutoon, li amoon rek mooy jëmmi xaqatul muhammadiyatu. Waaye mu ne xaqatul muhammadiya boobu moom la Sufyaan ki réeré ak wali yu njëkk yi, tuddee nañ ko lu nekk, naan mooy malakum kurabi wala mooy xaqalu, waaye fekk dëgg-dëgg xamaguñ lan mooy dëgg-dëgg xaqatul muhammadiya. Yàlla fi nekkoon ba fi dara newut, waaye mu ne te bu fi lépp jógee moo fiy des, te bu fi lépp nekkee itam moom Yàlla moom moo fi ne de. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom la hadis bi doon ñu naan kaana laa wala sayaamaawo. Seydina Aliou daal di ko sara ne wal ana ala maa kan ba léegi loolu moo fi desaate. Bàyyi mu ne mboolem xeeti xam-xam yi mi ngi tëju si ñaari wax yooyu. Su fekkoon nit ñi xamoon nañ xam-xam yooyu, dañ sonn ci njàng de. Yàlla fi nekkoon ba fi dara ñëwul, te bu fi lépp jógee moo fi des. Bàyyi mu ne bi fi lépp nekkee moom rek moo fi ne de. Mu ne bi mu nekkee ci wéetaay woowu nag, mu bëgg a amal leneen lu mu tuddee lu jëmmam, te lu jëmmam mënta am. Ci la Yàlla sàkk ci leeram ne ko nekkal yàqatu Muhammadiyatu. Mu ne Sufyaan gi ñëw wax ne Yàlla dafa coppati ci leeram def ko muy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ne déedéet, du loolu de. Li fi nekk kay mooy foofu wa tëjali zaatu bal huwa aynuha. Moom mooy tëjali zaatu, déedéet, moom mooy jëmmi tëjali ji de, moom mooy jëmmi Yàlla ji de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla nag bi mu amal yàqatu Muhammadiyatu, dafa jël ay taaram may ko, jël turam may ko, jël jëmmam ak jëf yaak jeextal yëpp may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne ba Yàlla di siitu dara lu may lépp lu mu amoon rek jox na ko yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñaata ko nga am mu nangu ko nag, parce que mooy garaatam bi gën a màgg. Bi yonent bi gisee nag may yi ko Yàlla may ak taar yi mu ko oddee, mu ne kersa daal di ko jàpp, mu daal di ñàkk. Ñàkk woowu de moom la Yàlla bind def ko muy géej bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp lu Yàlla amal géej moo ci gën a bëri, parce que mu ngi jógee ci ñàkk yonent bi. Sang Njaay mu ne yow mi koy weddi, demal ci géej gi, soo ko mosee xorom bi muy saf. Ñàkk doomu aadama boo ko mosee xorom boobu moo ci nekk de. Kon mu ngi jógee ci ñàkk yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla amalee géej gi nag, géej gi di palpal yi të dal, waaw, ba purit génn ca. Purit moomu de i moom la Yàlla wowal def ko muy suuf de sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di bind suuf bi juróom-ñaar moom itam, waaw, daal di yebal aw doj samp ko ci biir géej gi. Bu ko defee nag doj yooyu moo dëgëral géej gi. Doj yooyu mu di ko fenkale ne di ko fenkale ba saxat génn ca. Saxat soosu moom la Yàlla wax def ko muy asamaan de. Moo tax bàyyi mu ne asamaan si nii nga gis mu bulaa nii nekk couleuram de, waaye doj bi nekk ci biir géej gi moo suuf asamaan si, moo tax asamaan si bula. Waaye asamaan dafa xonk coy, waaw, mais ni dina bind rek tey day sallallahu alayhi wa sallam. Soo reyee sa xar ba lal ko, der bi ni muy xonqee noonu, waaw, noonu la asamaan mel de. Moo tax Yàlla moom lay wax ci Alquran ne fa kaanat wardatan kadiyaani. Asamaan day dellu cosaan xonk coy ba mel ni dërëb dënd sallallahu alayhi wa sallam de. Bésu dimanche ci la Yàlla bind kaw bi sanci ko, waaw, moo tax mu nekk bisu sanci. Kuy sanci kër dimanche ngay taamu de. Altine ci la Yàlla bind weer wi ak biddiw yi, digal leen ñuy dox, moo tax mu nekk bisu tukki de. Kuy tukki di taamu altine. Talaata ci la Yàlla bind njaa àll yi, daga ñi tuur seen deret, moo tax mu nekk bisu tuur deret de. Àllarba ci la Yàlla bind géej yi, daga naa ñi naan seen ndox, moo tax mu nekk bisu naan saafara ci ñi koy naan de. Alxames ci la Yàlla bind aljana ak safara, xemam loo aljana, ragal loo safara, moo tax mu nekk bisu ñaan Yàlla. Àjjuma nag ci la Yàlla bind Aadama, waaw, daal di bind Hawa mi nga xam ne mooy jabaram, daal di ko bind ci saa su mujj ci waxtu àjjuma de. Bind ko ci sàllu wetu Aadama ci càmmoñam de sallallahu alayhi wa sallam. Bi Aadama tëddee nag nelaw yeewu, Gis jigéen bi gën a rafet ci àdduna bi mi ngi tëdd ci wetam de. Bàyyi mu ne lii jàpp góor ci jàpp jigéen jàpp ko, mu bëgg koo songu de. Malaaka yi ñoo xaaji ne ko bu ko laal, mu ko takkuñ ko. Mu ne lan lañ koy takkee? Mu ne ñu xamal ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di julli ci yonent bi, waaw, ñu daal di ko takk de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ leeram googu su doon na ci biir Yàlla bi 10,000 at ak ñaar. Bàyyi mu ne waaye boobu ay nattale rek la woon, waaye boobu at amagul de, ndax balaa at am jant day am. Waaw, bu jant amee ak weer, jant di soo, bés doog a am. Bu bés amee ci la semaine doog a am, semaine bu amee ci lay weer di doog a am, bu weer amee ci lay at di doog a am de. Te booba loolu yëpp dara amutoon de. Sallallahu alayhi wa sallam, benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Jibril ne ko: yow Jibril, man ak yow koo yaakaar ne moo mag de? Jibril ne ko: man de mag laa lool, ndax am na benn biddiw bu daan fexee aras di dem kursi yu. Biddiw boobu fexaan 70,000 yoon lay am, daal di si fekk amaat 70,000 yoon suuf, fekk na ci sama kanam 70,000 yoon de. Waaye ne kooku de mag la, waaye sangam bi de wax na ko ne ko anna zalika najmu, biddiw boobu nga doon gis man la woon de. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waa Yàlla ne wa najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa gawaa wa maa yantiqu anil hawaa. Loolu mooy guddi rañaan bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag mu ne soo bëggee wax ci yonent bi nga xam ne mooy Muhammadu Kabir, kooku moom am buñ ko imbi ko de. Kooku mooy ki nga xam ne mooy cosaanu am ami. Moo tax Aadama mi nga xam ne moom lañ wax ne mooy abal basar, Aadama kii baayam, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax bàyyi ne fa lawlaahu laa tufi layaalin fa innahu la basratu haadha al-kawni iz kaana mursala, fa lawlaahu la arda hayaati bila adadin anun bi xayri Mustafa al-badri uhmila. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Waaye mu ne waaye soo bëggee jàngale ci photo yi ngay jaar ak saa yi bii ngir mën a jàngale yi nga xam ne mooy baatin bi. Ba Yàlla na mi ak amam nag mu ñëw nekk di nit, nekk jëmmu nit boo xam ne dafay lekk di naan di dem ci marché yi di lii dal nit di ko dal, te fekk muy leer goo xam ne moo jugee ci pay Yàlla bi ñëw war a dëkk nit ñi ngir ñi mën a jaaree ci moom pour dem ci Yàlla. Ci la ko Yàlla tànnal askan nag bi nga xam ne ci la war a jaar de. Moo tax moom la bàyyi di nekk ci laami yeba naan abasa silku nisbatin nasabatu sunnatul Mustafa suduqul maqali abada abdal wujudi kariman min kiramin afadil abtali nasabun fudilu kiraman wa kullun muhsinun la musafun bi tawali. Faqad taara rabbuna adama wa taara sisal wasi amil mali kuma Idrisa bada thalitha kasama min nuri nabi mibdali suma Nuhun suma alxalil wa Ismail wa huwa sabiu seynu rijali. Yàlla moo tànn ci mboolem bindaafoon yi, moo tànn ci Adama. Bàyyi mu ne Adama mooy tëjilil aaxiri, mooy li Yàlla mujj amal. Mu ne lu tax Adama nekk tëjili aaxiri? Gannaaw bu Yàlla bindee lim bind yëpp, ci la doog a bind Adama. Lu tax loolu mooy su fekkee da ngay invité say gan, da ngay lal say nappu, lal say basan, indi say bool ak say raxasu, indi say ndab, doog oo gan ñi mu ñëw de. Su fekkee àdduna bi nag taabal la boo xam ne Yàlla daf koo lalal Adama, moo tax dafa amal lim amal yëpp, door a amal Adama mu nekk tëjili aaxiri. Mu daal di tànn Adama ci mboolem bindaafoon yi nag, ci doomi Adama yi, mu tànn ci ki ñuy wax Siisa, daal di jël leer gi gannaaw bu mu tuxoo ci Adama def ko ci Siisa de. Adama dafa gis ne fépp fu mu taxaw rek malaaka yaa ngi taxaw ci kanamam di ko sujootal. Mu ne yow sama borom, malaaka yi taxaw di ma sujootal, ana lan moo ko waral de? Yàlla ne ko leer gi tax ma sàkk la, leer gi tax ma amal leen ñoom malaaka yi, leer gi tax ma amal lépp lu ma amal, moom laa def ci sa jëmm ji de. Moo tax malaaka yi war di la sujootal de. Mu ne yow Yàlla, damaa bëgg nga def leer gi ci sama kanam de. Bàyyi mu ne Yàlla toxal leer gi def ko ci jiwu Adama bi. Malaaka yi ñëwaat ci kanamam de. Adama ba léegi gisul leer gi. Mu ne yow Yàlla, damaa bëgg nga defal ma leer gi foo xam ne dinaa jëloo ak moom ni nga xam ne noonu la malaaka yi di jëloo ak moom sallallahu alayhi wa sallam de. Bi loolu amee nag, Yàlla daal di jël leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci baraamu ndey bu Adama bi, leeru xulafaa yi muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane, Aliou, mu daal di ko def ci yenn baaraam yi des de. Sang Njaay mu ne moo tax bàyyi di jàngal ne salli ala man fi jadat li noori in absurat am laa ko rabbi uqimat ayatu fil azali. Yemul ci azal, mi ngi ànd ak leeram, mi ngi ànd ak ay xulafaawam de sallallahu alayhi wa sallam de. Bi loolu amee nag, Yàlla daal di wàcce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram ci Adama. Malaaka yi nag bi leer gi tuxoo ci Siisa, mu gis ne malaaka yi topp duñu Adama, ñu ngi topp Siisa de. Adama ne yow sama borom, malaaka yi ma gisoon ñu may sujootal léegi sujootaluñ ma, ana lu xew? Mu ne ko leer gi taxoon ma sàkk la, tax ma amal leen ñoom malaaka yi, toxal naa ko sa doom ñuy wax Siisa de. Mooy li ma doon wax ne képp koo dégg mu naan yéen da ngeen doon diw la démb, ngeen topp ko, tey ngeen wëlbati ko ne diw la, te diw moom mu ngi dund. Wax ko ne ko Adama Leer gi ci moom la jiitu woon, ba mu tuxoo ci moom dem ci Siisa. Siisa mi ngi dund, Adama ngi dund, te leer gi tuxu na léegi dem na ci Siisa de. Kon ñaari xalif Yàlla duñ fekkante ci jamono, d'accord, waaye seen i jëmm mën nañoo fekkante ci jamono. Waxtu wi koy Adama di nekk boobu Siisa nekkagul ko, waaye bi mu tuxoo ci Siisa léegi Adama nekkagul ko de. Waaw, te jëmm génn foofu la. Waaye mu ne julli benn rakk rek la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne julli benn rakk rek la, ndax gannaaw boo kabaaree, boo taree Faatiha, tari saar, boo ko defaatee da koy baamu de. Waaye bàyyi mu ne benn rakk boobu ne mooy rakk bu mujj bi de. Kon fi nga sëlmalee foofu nga doog a amee julli, te ñëpp xam nañ ne fi mu sëlmalee tey mooy hadratu baqaay bi nga xam ne ci la pay Yàlla di soode, sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee nag, leer gi tuxu na ci Siisa, gannaaw Siisa dem na ci Nuhun, dem na ci Idrissa. Idrissa mooy Arno. Waaw, moom la Yàlla njëkk a xamal bind de. Leer gaa ngay dem daana ci maam yonent Yàlla Ibrahima. Waaye bàyyi mu ne kasabana saaboona la yonent bi wax. Yonent bi dem ne kasabana saaboona, kasabana saaboona, askankat yi fen nañ. Mu ne kuy lim samay maam, soo bañee juum, boo ñëwee ba ci àdduna taxawal de, waaye boo ko rombee da nga fekk ñu dugal ci ñu ci bokkul, ñu génne ci ñu ci bokk. Loolu mooy aada taarix, ku nekk dafay am soppeeku de. Moo tax mu ne bi ittifaaqi ma bayna sa wa adnaanu wa ma ba'du bi xulfi rijaali wa sahihun bi annahu najlu Ibrahima wa huwa al-xalilu ya al xilaali. Li leer ba leer mooy yonent bi moom mi ngi bokk ci zuriyatu maam yonent Yàlla Ibrahima, mooy maam de, ndax yonent Yàlla Ibrahima moo jur maam yonent Yàlla Ismaïl, te Ismaïl moom mooy arab yi de, arab yi nga xam ne ci li yonent bi bokk de, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Ibrahima dafa amoon benn soxna bu ñuy wax Saarata, moo ànd ak moom lu yàgg, ñoom ñaar mënuñoo am doom de. Mooy gàddaay nag jógee Palestine dem Iraq, mu daal di jël benn waxande daal di ko daaj dugal ci Saarata mi nga xam ne booba moo gën a rafet ci jigéenu àdduna, sallallahu alayhi wa sallam de. Waaye mu ne taar bi ngay dégg ci yonent Yàlla Yusufa yëpp mi ngi ko jëlee ci Saarata, ndax mooy maam, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Ibrahima nag mi ngi dem ci di tukki, waaye mi ngi romb buur boo xam ne daf ne képp ku jaar ci dëkkam yor jigéen bu rafet rek daf koy nangu def ko jabar de, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Ibrahima ne Saarata mi yor moo gën a rafet, mu daal di ko dugal ci waxande tëj ko de. Bi mu ñëwee ba ci duwaañ bi, duwaañ bi ne ko daal jël waxande wi, lu ci nekk? Mu ne ko lii du ko daal de, laaj ma ñeenteelam rek ma jox la ko. Su la neexee nga ne waxande bi dafa fees dell ak wurus, ma jox la ñeenteelam. Booba seen de duwaañ ma mooy alal ji ñu xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj bi moo koy di duwaañ de. Mu ne ko laa bu dañu dajji waxande wi, mu daal di ko dajji, nekk jigéen bi gën a rafet ci àdduna bi moo ci nekk de. Mu ne ko kii salan la? Mu ne ko sama jigéen la. Waaw, mu daal di ko yóbbu ci buur bi de. Bàyyi mu ne loolu tax yonent Yàlla Ibrahima yow man xiyaam bu ñu ramu, mu ne damaa naroon ñetti nar, mooy bi mu waxee ne kii sama jigéen la te muy jabaram de. Waaw, waaye bàyyi mu ne loolu yëpp ay nar dëgg la de, parce que booba kaw suuf si amul kenn ku ci gëm Yàlla lu may moom Ibrahim ak jabaram Saarata de. Mu ne kon nag yaay sama jigéen ci diine, su ma ne sama jigéen nga bul ma felloo de. Bàyyi mu ne bi ko buur bi yóbboo ci këram nag, bi mu amee yitte laal ko, Yàlla yebal ci moom ay jinne, buur bi daanu daal di saw boppam de. Waaw, daal di xam bi mu ximali ko nag ne ndaw si yow dag may jabar, jabar kan nga? Mu ne ko déedéet de, waaye maay jabar yonent Yàlla Ibrahima Xalilullah. Moo tax Yàlla mi nga xam ne mooy Jalil daf may sàmm de, man maay jabari Xalil, moo tax Jalil di ma sàmm ba kenn du ma mën a laal de. Waaye mu ne Yàlla xam na ne yonent Yàlla Ibrahima dafa fiir, moo tax mu tijjil ko kiiraay fépp fu buur bi duggal ndaw si mi ngi koy gis de, sallallahu alayhi wa sallam. Buur bi daal di ko yebal nag ne ko demal ngi ñibbi te génn sama dëkk bi. Daal di yëkkati benn jéebéeram bu ñuy wax Haajara, daal di ko may, ne ko may naa la jéebéer bii, demal ak moom de. Mu daal di ñëw, bi mu ñëwee ne yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla musal nañu ci noon bi te may nañu benn jéebéer boo xam ne danaa la ko may, maanaam Yàlla may leen doom comme man ak yow dund nañ lu yàgg te amuñu doom de. Yonent Yàlla Ibrahima moo njëkk a jël taara, mu daal di jël Haajara def ko taara. Bi mu àndee ak moom rek moom yonent Yàlla Ismaayil, Saarata moom itam bàyyi mu ne jëf ju baax ji mu def Yàlla fay ko ko, moom itam moom Isaaxa de. Ñu daal di juddu ci kër gi nag, Ismaayil moo magee tuuti Isaaxa. Léeg-léeg rek buñ fooyee Ismaayil jooyloo Isaaxa, waaye mu ne mbaax ak jigéen nag du yàgg, rawatina ci wàllu fiir de. Mu ne ko gis nga kii sama jéebéer loolu maa la ko may, mënuma fu mu toll rek doomam di jooyloo sama doom, wala man maa nekkoon ci kër gi, léegi dama nga toxal ko foo ko yóbbu de, mënatuma dëkk ak moom de. Bàyyi mu yonent Yàlla Ibrahima jël gëléem waral ci sa Haajara jabaram ak doomam Ismaayil, dem ba ci doju Safa ci Màkka, mu daal leen fa wàccee. Fekk booba Hijaas yëpp àll perte nañ la, amul ndox, amul lekk, amul dara. Mu romb wàcce leen fa, romb leen fa di dem de. Ndaw si di ko joor yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim, waaw, yonent Yàlla Ibrahim mu yut ko rek tey day, sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu yàgg mu ne ko yonent Yàlla Ibrahima, fii nga ñuy wàccee ndax sa borom moo la ko digal? Waaye mu ne foofu rek la gëstoo daal di ko tontu ne ko sama borom moo ma ko digal de. Mu ne kon nag demal, duñu seetaan de. Mu daal di dem. Waaye mu ne alak saa rek Ismaïl mi ngi mar bay bëgg a dee, di nga ka ñett ngir mar de. Waaw, ndaw si daal di xool Marwa, bu xoolee day mel ni ndox la gis, mu daal di daw dem Marwa. Bu demee du fa fekk.
Ndox de bu gëstuwaatee Safa bi mu jógee demaat, mu mel ni ndox la ñu la gis foofu, mu ñëwaat du fa fekk ndox de. Daw na ko daal juróom-ñaari yoon yi nga xam ne képp ku ajee ci Makka da nga daw Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Yàlla doo koo bënnal Sam-sam nag, ndox mi bëri lool di balbali nag. Jibril mooy jël mbagam yi di ko dóor ci ndox mi, naan ko Zam-zam mooy dalal dalal. Loolu mooy indi turu Sam-sam de. Sallallahu alayhi wa sallam. War fee ñu nekk fa nag ñoom ñaar, Saarata, Hajara ak doom Ismaïl, ñoom ñaar rek seen teen de. Fekk boobu tund yi jaas ndox dafa tumuranke, waaye picc yi ñooy wane ndox. Biñ gisee ne picc yi bëri nañ foofu nag, ñu daal di ñëw. Bi ñëwee fekk ko mu yor ab teenam, ñu ne ko: "Ndax doo ñu may ñu root?" Mu ne: "Mën naa leen may ngeen root de, waaye xamal leen ne amu leen ci benn àq de." Ñu daal di ñëw di root di yóbbu ba benn bés mu ne leen: "Damaa bëgg ku ñëw root seeti nga may ma tuuti wurus de." Bàyyi mu ne ñu ñëw di root di ko may wurus, àll ak saa rek am na ci wurus loo xam ne toll na ab jóor de. Loolu yëpp topp ndigal moo ko may, sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله قدر مقدار العظيم.
Jërëjëf raxas kaas ak semaine wet.